Woy leen di abonné ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Mën nañ ne bi la yoon nag, ki nga xam ne rek moom mooy secrétaire d'État américain sekk na ak waxtaan ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall. États-Unis mën nañ ne booba léegi mi ngi topp situation politique bi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi di Sénégal. Secrétaire d'État américain di xamle ni waxtaan na ak njiitu réew bu Sénégal Macky Sall. Ci ab Twitter la ko jaarale di xamle que ne kat ci situation politique bi, rawatina nag fitna ji nga xam ne rek moom moo fi juddu ci benn fan ci weeru juin atum 2023 bi ñu nekk. Mu jaale fa sax dal di fësal njaalam ci njaboot gi nga xam ne rek ñoom la seeni doom ñàkk seen bakkan ci yooyu la violence. Loolu nag di gën a dëggal njàppale ko réewum États-Unis ñi koy def ci askanu Sénégal. Jàpp nañ ne askan la wu nga xam ne rek dañoo am ay valeur démocratique. Loolu nag di benn fan ci atum juin 2023, mën nañ ne nag Sénégal dund crise bu jéggi dayo ci ay manifestation yu nga xam ne rek am na ci réew mi ci Sénégal, ay contestation gannaaw ba ñu daanee kii di Ousmane Sonko 2 ati kaso yu mu war a tëdd, di dogal bu tuggee ci chambre criminelle moo tax bu tribunal grande instance bu Dakar, ñu daan ko ci wàllu corruption de jeunesse. Dogal bi tukkee ci ëttu àttekat bi mu daal di taal dëkk bi, mën nañ koo tuddee noonu. Ndaw ñu bari ñu jàpp ne réew mi ci Sénégal, parti Pastef ci li mu nëbbul kenn joxoñ baaraamu tuuma njiitu réew mi di Sénégal ne lu jig njaak moo di njaak, ndaxte moo taxaw temm gàllankoor Ousmane Sonko mile ngir mu bañ a nekk candidat ci élection 2024 yi ñu dëgmal, jaarale ko nag ci manipuler ñi yëngu ci wàllu yoon. Tontuk Macky Sall ci waxtaan bi nga xam ne rek dox na ci secrétaire d'État américain bi, mën nañ ne kat am nañ ne ñu baree bari amaguñ ko, wante li leer ba leer mooy ne kii di Macky Sall wax na démb ci ndajeb conseil ministre bi ñu doon amal niki démb ne dialogue national ubbi nañu ko, bu ñu ko ndar keppee dina yëkkati ay kàddu jagleel ko askan wi.